Alhamdulillahi rabbil alamin wa anzira xalxa wa razaaya wa jinna wa saytaane wal balaaya maha balaayi wa maa amraadi wa birida tan xaadu li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy topp saa su ne si talaata ci waxtu wi, jotaay yi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne seen jotaay Jazbul Murid bi tey ñu jagleel ko wàccaayu màggal gi. Waaye tey nag ñu fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal, waaye lépp rek ngir ndigal li nga xamante ne bii xam ngeen ne fi ne nii ñëpp xel yëpp ak yaakaar yëpp ak jëmm yëpp dégmal nañ ko, muy wàccaayu màggalu Tuuba. Ñu dalal ci tey wala ànd ceeg sunu kilifa, sunu wayjur Serigne Mbaye Ngiraan, Baye Mbaye Ngiraan moom Serigne Mor Mbaye Cissé Njaareem. Xam ngeen ne Serigne Mbaye Ngiraan jamono yi yëpp mbokki taalibe yi ñu ngi ko yàgg séentu ci jotaay bi sëñ Aline Badara, ngir rek mu ñëw leeralal ñu wala boog defal ñu jotaay bu am solo waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu tànn jotaay bi nga xam ne dañ ci fas yéene waxtaane ndigal te màggal gi ñu dégmal di ndigalal ku tedd gi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Du ñàkk Serigne Mbaye Ngiraan buñ ko joxee kàddu gi mu nuyoo ba tàbbi ci waxtaan wi dana ci gën a yaatal ci ndigal li nga xam ne ku baax ki joxe woon na ko ci njaareem keroog ba muy woolu sëñ Balla Fally Dieng ak sëñ Ahmadou Diaw Paxa di leen digal màggal gi. Waaye tamit xam ngeen ne sëñ Aline Badara Ndim ni nga ko baaxoo di àndal saa su ne itam tey dañoo am gan muy Baye Moussa Kàllaamula, moom itam tey mu ñëw seet suñu ci jotaay bi ngir rek turu yàlla yi nga xam ne miin nañ ko ci jëmmam, te xam ngeen ne moom saa bu ko yëkkatee rek ñëpp xel yëpp delluwaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak pas-pas bi nga xam ni noonu la koy tuddee.
Jërëjëf sëñ Mamour. Aoudu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte lool nag di si dalal sunu baay Baay Mbay Ngiraan, di ñaan sunu borom yokk fanam te wéral ko lool, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ziar bu baax ci di ko masawu coono yi, wax dëgg yàlla, di ko ziaraat bu baax a baax.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala al adil amin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sabiril wani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi ngay seetaan yëpp, di bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Ñaan suñu borom dolli leen jàmm ak tawfeex ak taysiir. Waaye noonu lan siyaaree kër gii nga xay itam fi lan toog tey, di Lamp FM, boroom kër gi sëñ Aline Thioune, ñu ngi koy siyaare, sëñ Ibrahima, rawatina nag sëñ Mamour, rawatina sëñ Alioune Badara Ndim ak ñi fi teew ñëpp, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax.
La ilaha illallah Fall. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maam sallallahu taala maam alayhi wa sallama. La ilaha illallah Fall. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah Faal Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxaat nañu ko, yeesal ko. Noo ngi ko ciy santaat bu baax. Di ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Touba mi moom ndigal li, mu dimbaleenu ci ba nam bëgg ñu jëfe ko ni lépp nu jëfe ko ni. Di ñaanit moom mi nga xam ne moo fi toog ab jotaayam, suñ borom bàyyi ko fi lu yàgg lool ak rakkam yi yëpp, ak mboolem taalibe yi, ak mboolem jullit yi yëpp. Ah, mu mel ne ndigal moom mooy lépp, ndax diine lislaam weesuwul ndigal. Lislaam lépp ay ndigal la ak tere rek. Donc digal ak tere. Te ndigal yu ne yu Yàlla digle yu ne, dële yaa nga dend ak moom. Soo defee nangam, danaa la defal nangam. Fu Yàlla waxee ne boo defee nangam rek, dana ci teg ne danaa la defal nangam.
Ci.
Waaw, digal yëpp ak dële yi ñoo yem. Tere yëpp it ak tëkku yi ñoo dend. Tere ak Yàlla gu ne, bu ne bul def nangam, dana ne ku ko def danaa la def nangam. Danaa la def nag ak danaa la defal bokkul. Danaa la def ak danaa la defal bokkul.
Ndeysaan.
Kon yoon wi lépp ndigal dong la ba mu jeex. Diine lislaam lépp ndigal la, rawate nag yoonu murit. Ndax sëñ Tuubaa li mu am lépp ci ndigal la ko teg. Sëñ Tuubaa li mu am lépp ndigal la. Waaw, ndax la muy jëkkoon a wax mooy amara nii rabbi. Ba yoon wi juddu dafa ne amara nii rabbi, saa borom moo ma digal. Waaw, gannaaw yoon bi salaa sallam moo ñëw nuyoog moom ne ko sun borom nee na nga yar taalibe yi ci yitte te bu leen yarat ci bind. Sëñ Tuubaa jël xalimaam sëpp ci daajee di bind ne amara nii rabbi bi an usarriha bi ana nii malaasun wa iman wa masawun fa man araadal xayra fii kilta yi daar nii falalus bii. Saa borom digal na ma. Kon ci ndigal la léppam tege. Ne man mi wéeru xaay laa, kaaraange laa goo xam ne ku bëgg a mucc àddina ak alaaxira dikkal wéeru ci man. Ndigal loolu ñëw jaar ci yonant bi ñëw ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa yëkkati ko, Cheikh Ibra ñëw jëfe ndigal li. Ah, Cheikh Ibra ñëw jëfe ndigal li, ñëw ne ko aslamtu nafsi.
Te loolu moo ko njëkk a wax.
Ah waaw waaw, maanaam su fekkee ne ñeneen wax na ko it nam waree ñu def ñu war ko ne jëfe, Cheikh Ibra ko jëfe ba wone ko. Cheikh Ibra ko jëfe ba ñëpp gis ko. Waaw, te it jëkke gi sëñ Tuubaa ko waxal boppam moom. Loolu moom yéen ñëpp jàng ngeen Minanul Baaxil Xadim, sëñ Basiiru mii doomi sëñ Tuubaa bind ko. Te it wax ne sëñ Tuubaa ci jëmmam moo ma ko nettalil boppam. Waaw, kon loolu ku ne xam ne moom mooy kon moo ko jëkke. Waaw, ndax sëñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa ko nettali ne ko Ibra Faal bi mu ñëwee ci man jaayanteeg man jébal ma boppam, dafa am benn bés mu dugg àllam Mbàkke Kajoor bi mu ŋàbbal ma sama satala, may dox ba ci genn garab ma àgg suuf laaj ko satala gi tàmbali di jàpp. Waaye ne fi may tàmbali di jàpp rek Ibra Faal fa mu boofoon daa ñëw di dékkandu samam jàpp. Lu ma jàpp rek mu naan ko, la ca des mu diw ci yaramam. Lu ma jàpp Ibra Faal naan la ca des mu diw ci yaramam. Man Ibra Faal Yàlla. Mu ne sëñ Basiiru daal di, sëñ Basiiru ne sëñ Tuubaa daal di ne ko mooy Ibra Faal de loolu mu doon def jàngu ko cib téere, te jàng na téere yi ba jeexal ko, waaye jàngu ko cib téere de, gisutoon ku ko doon defit ba mu roy ko ci moom. Man mii moo ko doon defalit sama bët mësta tege ci ku koy defal kenn. Loolu sëñ Basiiru ko bind. Waaw, kon nag mooy ki ko jëkkee. Waaw, kon moo ko jëkkee. Kon defin wi moo ko jëkkee ba dimbale nu ci muy ndigal li.
Te Sëñ Tuubaa nee na laa tafaloo say an bi xayril isni, ndax fal isnu sartun fii xabooli saani. Sëñ Tuubaa nee daf ne bu leen jëf dara ci lu dul ndigal, ndax jëf ju tege ci kaw ndigal mooy sartam ñu nangu sa jëf. Te kuy jëf ko ne da ngaa bëgg ñu nangu sa jëf, waaye soo bëggee jëf ju nangu na ko nag teg ko ci ndigal. Ndigal bañ digal la rek, liñ la digal rek nga def ko. Waaw, ndigal nag bu agsee bu rootee gaawal, bul fa nekk di weeranteeg kii dara, dal di jëfee rek. Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall wane na yoon wi bu baax, maanaam wane nga ni ku beroon Serigne Touba la Xaadim Rasul. Naka la doon jëfandikoo ndigalu Serigne bi bu rotaan si moom, ak bu ñëwaan nan la ko doon dékkoo?
Moom bu agsee ndigal li bu agsee, ndax Sëñ Tuubaa dafa bindoon sifaatu saadixil murid di wexti saar, melaw murid saadix lanu Sëñ Tuubaa di laabiire, ndax gaa yi liñ xewal ku ñu wax rek ñu ah diw de murid saadix la, te murid saadix yombut. Sëñ Isaa Jenn mos na ko wax sëñ Baara Jenn ab taawam, sëñ Baara ko nettali, moo ko nettali. Sëñ Baara ne dañuy wax murid saadix bu mu yàgg Seex Isaa woo sëñ Baara ne ko Mat Lamin Jenn damaa dégg ngeen di wax murid saadix murid saadix rek, ana kan ngeen def muy murid saadix? Ka Jenn, xanaa murid yi rek, xanaa murid yi rek jenn. Seex Isaa ne ko ma wax leen murid saadix, ah kon de jenn nu jël. Mu ne ko suñu tëddoon di nelaw ba guddi gi xaaj, ñu fëgg am ndënd dóor yéene ne bu subaa lu waay jëfoon dana feeñ, murid saadix dana yàkkamte asamaan set. Ñuy nelaw ba guddi gi xaaj, ñu dóor am ndënd ne bu subaa de lu waay jëfoon dana feeñ, murid saadix dana yàkkamte asamaan set moom. Dal ne ko Cheikh Ibra Fall de murid saadix la. Waaw, sëñ Isaa wax ko loolu ne ko Cheikh Ibra de murid saadix la.
Ci
Dal ne ko xanaa xamoo ne néew bu faatu ñu wut ilimaan ju maandu mu sangu ko, sangu ko jullee ko denc ko, baax na lool waaye am na lu ko gën. Sëñ Baara ne ko ah loola jenn lu ko gën. Mu ne ko Ibra Faal jaar fa këddaa koog tànkam, néew ba béréngu daanu ca kan ma ñu suul moo gën ca néew ba.
ci wa jëlee.
Waaw,
Ci wa jëlee.
kooku kon kenn mirul ne moom.
Kon de mag ñi xam nañ ko.
Waaw, mag ñëpp a ko xam, mag ñëpp kenn ku ko lëntale amul.
Te loolu li ko may mooy jëfe ndigalu Serigne Touba.
Mag waaye jëfe ndigal sëñ bi rek a ko may, ndax moom mësta juuyoog ndigal benn yoon,
Ci.
mësta juuyoog ndigal sëñ Tuubaa benn yoon.
Bu ñëwaan si moom, bu ñëwaan si moom.
Waaw, bu ñëwaan ci moom da koy dal di jëfe rek.
Moom dégg naa daana yegg ci ki koy indi sax mën na koo neexal.
Ah, loolu kay taxut, loolu ba tey njabootam gi dañ koy def. Sëñ Muudu Minta Faal mu baax mi kay, ku ko mës a yót ndigal dala naan yow bi ma yót ndigal li taxawal yow ma jëflanteeg yow ba noppi, dindi lu am solo neexal la ko ne la yow mi ma yót ndigal lu jóge ci sëriñ bi yow dama lay neexal ba noppi dooru jublu nag ci ndigal li.
Ci wa jëlee. Ndeysaan.
Loola ca maamam la ko jëlee.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall ca la sëñ Muudu Minta Fall jële loolu. Kon loolu sëñ Tuubaa wax ne sifaatu saadixal muriidi wexte saar ci murid saadix arbahatun, sëñ Tuubaa ne ñeent képp la. Nasamtuha xaw faxtiraat, mu ne dama koy way ngir damaa bañ ngeen loru, ngeen waru.
Ci.
Waru nag mooy nga defee ne yow murid saadix nga te fekk doonoo ko.
Te fekk doo murid saadix.
Waaw, te fekk doo murid saadix, ndax loo defee ne moom nga te doonoo loola rek ak waru dikkal na la.
Ndeysaan. Ak waru dikk na, waaw.
Wér na de.
Waaw, yàlla nun ci yàlla musal.
Amiin
Amiin barke Cheikh
Waaw, mu ne ko nag ba ci jëkk mooy asetqu fii ma abbati
barke Cheikh Ibrahima.
cey.
sayxi abat. Ba ci jëkk mooy cofeel bëgg gi nga bëgg sab sëriñ day dëggu ci sa xol.
Ci.
Kooku nag ku ne xam na ne mi ngi ci maam Cheikh,
Wër sax.
Kenn du ko ci dab.
kenn mënu koo fekk ci ni mu bëggee sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wane na ko bu dul benn du ñaari. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana toog nañ ay jamono mu ne jataay bu ñu mas a jataayee te Cheikh Ibra nekk fa, balaa jataay baa jeex faw sëñ Tuubaa dana wane ne Ibra Faal mii du seen moroom.
La ilaha illallah.
Waaw, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, muy kenn ci ñun sëñ bi.
Ci sëñ Modou Lamine.
Te sëñ Mat Lamin moom mun sëñ Mor Mbay Siise sama sang ba nga xëy moom rek laa yaakaar.
Ci.
Ndeysaan.
Nee na ma sëñ Mat Lamin Jóob Dagana xam nga lu doomi sëñ Tuubaa mën a bàkkoo fi mooma? Sëñ Mor ma ko wax moom ma nga barsàq di ma dégg. Ma ne ko ah loolu di Siise bëggoon naa koo xam. Mu ne ma xanaa sëñ Tuubaa sama baay
Ci waa ji de.
képp lu doomi sëñ Tuubaa mën a bàkkoo ci moom, waaye du leneen.
Ci.
Waaw, xam-xam beeg maandu geeg Lépp a ngi ci moom, baax gi lépp a ngi ci moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Ci.
Lu ma doon bëgg a waxati sax.
Ñeent la.
Yaa ngi ci ñeent yi kay.
Waaw, kon maa ngi ci ñeent yi.
Yaa ngi ci
Asidqu fi mahabbati sayxi abad. Bëgg gi nga xam ne bëgg na ko. Waaw, li ma ne wax ne sëñ Mat Lamin daa waxoon ne jataay bu sëñ bi mas a jataay, balaa jataay baa jeex sëñ Tuubaa dana wane ne Cheikh Ibra Fall mii du seen moroom.
Seen morom.
Daal di ne danaa leen ci nettali ay jataay. Daal di ne benn jataay bi man Mat Lamin Jóob mii Dagana mii la sëñ Tuubaa di jàngaloo xasida. Sëñ Tuubaa nag bu lay jàngaloo xasida nii ñuy jànge gone yi léegi loolu ngay def, da ngay ngàbbu téere bi di xool. Ndax sëñ Tuubaa looloo ko gënal, ndax njàngum xool say bët yaa ngi liggéey, xel maa ngi liggéey, cër yi yar loxo yi ñu ngi wëlbati.
Ndeysaan.
Waaye li nga tari moom mokkal ko, mën ngay xool feneen sax di waaw,
Teewlu gi day xaw
Ndeysaan.
waaye teewlu gi nag
da si am solo.
da ciy am solo.
Ci.
Waaw, alxuraan sax boo koy jàng boo ko teeyluwut tuyaaba jala ci yàlla war a fay mën la ko caa fay, du la ko caa fay juna tool. Faaw da nga koy settantal, te loolu xool araf yi moo lay may settantal bi.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Sëñ Mat Lamin ne may jàng ba mu yàgg boroom xam-xam nag lu muy yër ma ngi ciy iraale naxwu beeg arool bi.
Ndeysaan.
Waaw, ne ma àgg ci bayit woo xam ne tër bi jaaxal na ma ci naxwu beeg arool bi,
Waaw.
Tey.
waaye ñemewu ma ko laaj sëñ Tuubaa. Ne ma yem ci bayit bi bala ñettee jàll di ko baamoo rek.
Ndeysaan.
Ba mu yàgg sëñ Tuubaa ne ma gees ne ma Mat Lamin, ma ne ko Mbàkke, mu ne xanaa foofu daa am lu mat a defar.
Ci.
Ne fi ma ko bëgg a tontoo rek Cheikh Ibra fa mu boofoon la naa falaat ne ko mii moom mii Mbàkke moo mat a defar,
Laa ilaaha illallaah.
Ci.
moom mii Mbàkke moo mat a defar.
Ndeysaan.
Sëñ Mat Lamin ca baa xam nga mu daal dina xam naa su fekkee ne defaru naa it keroog laay door a defaru, ndax ku toll ne Cheikh Ibra day bu waxee ku toll ne sëñ Bàmba kii a mat a defar, ndeg defaru naa it booba laay door a defaru.
Ci. Ndeysaan. Ci. Waaw, ci.
Laa ilaaha illallaah.
Yàlla nañ ci defarwaale wu ñun.
Man ko yow koy weesu ko defaru.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Benn jataay bi ci des mu ne daa amoon ci njaboot gi kuy laaj sëñ Tuubaa mbubbum barkeelu te am mbubb mum ca taamu, ndax sëñ Tuubaa su daan bind xasida yii su sëppee xalima gi ci daaj yi, su ko dawee ci kayit gi te kayit gi duxut, xalima gi gàntu da koy fopp ci mbubb mi mu sol, te lim daan sol yëre yu weex a ci ëpp.
Ci.
Am na mbubbam moo xam ne daa ju sëñ Tuubaa di bind rek mi ngi ci mbubb moomu. Am ci mag ñi nag mag ñi ma koy yelwaan mbubb moomu ngir barkeelu. Benn bis nag ne sëñ Tuubaa toog di bégle lool, mag moom yi di gën di randu si rek, di gën di randu si rek ba yàgg sëñ bi daal di koy xool,
Ndeysaan.
xam ne ne borom yitte la, mu laaj ko yitte ji mu daal di ko koy wax barkeelu bi rek. Ne sëñ Tuubaa ne ko barkeelu ku koy laaj da nga fay wuutal dara. Ne mag mooy mel ne ñokket daal di jëm ci jaxum njaareem bi. Mag ñi daa wu ñu wax marché ndax marché tubaab la, ab jala ñuy wax, xasab fa xasab yu toll ni yi sëriñ bi sol, daa wu ñu wax meetar it xasab la ñuy wax.
Ab ja waaw. Xasab waaw.
Jox ko ki ñawal sëñ Tuubaa mu ñaw ko fi saasi, mu dal di gaaw dellusiwaat fekk jataay bi dara suppikuwu ci.
Ndeysaan.
Mu dal di tàllal mbubb bi nii daal di ko jox sëñ Tuubaa ne ko li ma fi wuutal a ngi nii. Sëñ Tuubaa tàllal ñaari loxoom mu teg ci ca tegginam yu rëy yi. Sëñ Mat Lamin ne sëñ Tuubaa daal di aw mbubb mi nii sigg ne ma Mat Lamin, ma ne ko Mbàkke, mu ne ana ndimbali bu ñu ko doon xayma lañ ko war a xaymaa, ñu koy jaay lu mu war a jar.
Ci.
Sëñ Mat Lamin ne man ak ñi demee ne nun nuy xalaat, waaye Cheikh Ibra fa mu boofoon la naaw falaan ne ko ca ba nga ko laalagul.
Cey waa jële.
Ah, ba ko xayma ba nga ko laalagul, waaye bi nga ko laalee amatul xayma.
Laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan. Baye Moussa.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. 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 Fa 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 la ilaha illallah Faal kenn du maam Cheikh Ibra Faal. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Faal. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Faal. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Jaaraama Cheikh Ibra Fall jàmbaar ja, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenn du maam Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Addee Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah, jërëjëf.
Dem nay sëg, dem na jàkk.
Macha Allah, tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Baye Moussa Kalaamula. Mel na ne Baye Mbaye am na fu mu ñu yóbbu de. Sëñ Alioune Badara, laataa ñu dellusiwaat ci moom, waaw.
Dégg mun la dem nay sëg, dem nay jàkk.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah.
Sëg dem na jàkk, laa ilaaha illallah. Dem na ci sëg, dem na ci jàkk.
Ndeysaan.
Wala mënees na ko faa wax.
Maam, lu tax nu ko nu rafaate lak ak maam Cheikh Ibrahima?
Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne foo ko tuddee sa xel dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, loolu mbirum baatin la. Liñ ci mën a wax mooy Sëriñ Tuubaa nekkee njaareem, loolu maa ngi ko jëlee ci Sëriñ Moussa Ka, werekaanu Sëriñ Tuubaa. Am na sunu daara 3 at ak 3 weer ak 3 fan.
Sëñ Moussa Ka.
Sëñ Moussa Ka, waaw. Am na kër sëñ Mor Mbay Cissé 3 at ak 3 weer ak 3 fan. Dooru ñibbi Tuubaa. Ba mu fay ñëw daa xawoon a wéradi yaram. Man mi maa ko daan yóbbu ci docteur Sidi Guissé. Waaw.
Moom sëñ Moussa Ka.
Moom sëñ Moussa Ka.
Ci waj
Mu di ko toppatoo. Ba bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu amuk wér. Am na xasida ku mu doon defal sëñ Basiiru. Ca mujj ga sax ñaanal na ca sëñ Mor ak docteur Sidi Guissé. Waaw. Ma ngay wax ca mujj ga naan te ñaanal ma Mar Mbay Siise ba mu faw ko kulluhum. Ci barkeb Serigne Touba ba doomam yi fas naa ko. Ñeneen fukki Yaasin ak ñeneen fukki mat la bu sifaa in la may ñaanal. Ba may wér gërëm naa ko. Gërëm naa ko, jébbal naa ko saa téere yépp tey. Ca lasraar ya ak tariyaax ya ak ñaan yi ful naa ko. Ku fi ñaan lu ak wér mbaa alal mbaate ak juboo, ñëwal Cheikh Momar Mbay Siise ñaanal la, gëm naa ko. Te buur Yàlla may docteur ba may faj nu mbokk wér, mu xajjal nu awtoor fi nasaara, gërëm naa ko. Giseeg dem ba ngañ bàyyi baag rakam lu ñu wateeti gañ ci barkeb Serigne Touba te seen pay mu yokk.
Ndeysaan. Cey waaj le ah.
Loolu njaareem ci xas dëgg sëñ Basiiru mu doon defal sëñ Basiiru, ca la waxaale sëñ Mor ak docteur Sidi Gise loolu. 3 at yooyu mu fa am ak 3 weer ak 3 fan, léppam maa ko yoroon. Waaw, léppam maa ko yoroon.
Ci sëñ Mor.
Moom sëñ Moussa Ka, sëñ Mor boole ma ak moom. Waaw, lépp maa ko daan toppatoo.
Ndeysaan.
Waaw, léppam moo ko yoroon. Dafa am benn bis nag mu bi mu tanee bu baax, mu génn ne day doxantu dem ca dëkk ba. Fekk mag ñi ci buntu daara ji ak nun ñii di tuut tànk, nu toog ci buntu daara ji, mu daal di àgg suuf di fa waxtaan ci sëñ Touba, moom sëñ Moussa Ka. Bañ noddu tisbaar. Te bu muy génn ci yor yor dane woon day dem dëkk ba. Waaye su day waxtaan ci sëñ Touba moo gën a neex xasidaam yi ñu di ko jàng. Waaw, ndax da koy booleeg misaal mi di wëlbatiku loxo yi ànd ak bu jaram bi lépp. Nga xam ne xoromas kese la, xoromas kese la. Waaw, ba ñuy noddu tisbaar jant bi nekk ci kaw ne dang, yëgul sax ne ci naaj la toog.
Ci.
Nun ñi ko wërit yëguñu loola. Waaw, kere nag la wax ne sëñ Tuubaa wax na nu fii ci njaareem ne bisab alastu bi rabbikum fekke wu ma ko. Keroog ba suñ borom bindee ruu yëpp jal ko mu mel ne angaaru gerte. Suñ borom tiim ko wax ak ruu yi ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Xaaloo balee, ñu ne ah kay. Ne ruuxu yonant bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk ne ah kay. Sëñ Tuubaa ne bis boobu man fekkuma fa.
Ci wajj la.
Waaw, sëñ Moussa Ka moom ko am ne fekkewu ko moom, moo ko fekke moom.
Ci wajj la.
Ne sëñ Modou Awa Ndiaye muy wëlli woowu nga xam ne mooy nijaay bay Alaaji Xaalis mi daan jàng.
Sëñ Modou Awa Ndiaye.
Waaw, sëñ Modou Awa Ndiaye.
Mu mbëri.
Waaw, Moom mooy wëli yi nga xam ne sëñ Mor Mbaye Cissé nee na ma sëñ Modou Awa Ndiaye loo ko mas di jox boo ne ko sëñ bi am bu leen ne indi rek loxoom ak si fi yow.
La ilaha illallah.
Waaw, moo wane woon gëléem nga it ka gëléem moom réeroon mu di ko war lu mat 3 weer moo ko wane woon.
Cey.
Ndeysaan.
Waaw, ne sëñ Modou Awa Ndiaye moom moo tontu sëñ Touba keroog, moo ne ko mu sëriñ bi boobu fa ne woon gannaaw bi sëb alastu bi rabbikum fekke woo ko boobu foo ne woon. Sëñ Touba ne ko booba damaa ne ci géej goo xam ne muy géejug laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sun borom di ma ko wattuloo, am naa fa 1000 at ñu door a tën aadama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cey waa ji de. Seet tet tet tet.
Géej ga am naa fa 1000 at ñu door a tën aadama.
Ak wér.
Ne ba sunu borom waxee nag alastu bi rabbikum xaaloo balee, ba yonent bi njëkk ne balee, sun borom ne ko tànnal saw xeet, mu tànn ñooñam ba noppi dal di woo Sëriñ Tuubaa mu ñëw, mu ne ko tànn naa sama ñoñ, yax sun borom joxe na ndigal, tànn naa sama ñooñ ba noppi, tànnal sa ñooñ.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ne, sëñ Moussa Ka ne sëñ Tuubaa ne na keroog ñoom la ñu defoon ne moom laay def ak la ma def bokkut, ndax damaa dem ca la yonent bi tànn, ca laa tànnaat sama ñooñ.
Cey waa ji de.
Allahu akbar. Cey.
Cey.
Waaye géej googee ba fa sëñ Tuubaa jógee, Cheikh Ibra Fall la ko dénk. Waaw,
Cey waa ji de.
Cheikh Ibra Fall la fa dénk. Cheikh Ibra nag ba ko ba sëñ Tuubaa tànnee ñooñam ba noppi, daa woolu Cheikh Ibra ngir Cheikh Ibra ñëw tànn ñooñam.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra nag su jógee ci géej gi daw ba fële, mu geesu géej gi dawaat dellu si, bëgg naa wuy ji ndigal li te bëggu fee bàyyi géej gi. Waaw, ba mu ko defee jaabante lu man ñetti yoon, wow ñeenteel wu mu dellu si far ni groupe ñaari béti woom ña, jël gémmiñ gi dëpp ko ci géej ga, di ko muucu ba géej ga jeex tàkk, mu door a da wuy ji.
Cey. Cey.
Te géej googee mu naan nag mooy géejug laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax buñ ne laa ilaaha illallaah faawu faal rek moo ci jub, waaye leneen loo ca teg du jub.
Cey waa ji. Cey waa ji.
Te it loolu itam moo tax sama sang ba di sëñ Mor Mbaye Cissé dafa ma daan wax ne Baay Faal mooy ku yàlla baxal ba noppi, ku yàlla jéggal. Loolu moom sëñ Mor ma ko wax te man moom laa gëm.
Cey waa ji de.
Nee na ma Baay Faal mooy ku yàlla jéggal ba noppi, Baay Mbàkke nag mooy ku yàlla nar a jéggal.
Cey waa ji de.
Loolu moo ma ko wax.
Ah waaye kon da ñàkk doon Baay Faal wóorul.
Nee na Baay Faal mooy ku yàlla jéggal ba noppi.
Seet tet tet tet.
Nit balaa mën a doon Baay Faal dëgg rek dootu am bàkkaar. Waaw, jéggalu ko suñu borom gépp day nekk ci moom, mu door a doon Baay Faal dëgg.
Cey waa ji de.
Tuddoo ko rek daa ëpp doon ko. Doon Baay Faal dëgg jafe na. Njañ yi Cheikh Ibra Fall noonu na sama ñoñ seen njañ dana dajeeg njañal Iblis. Waaw, Baay Ibrahima Thiam moo ma ko wax ne Cheikh Ibra noonu na sama njañ ah moo ko yar,
Te yàgg na ak Cheikh Ibra de moom. Cey.
moo ko yar. Keroog ba ma ci sëñ Mor Mbaye Cissé di yabal, am lu ma jox addiya ne ma nga dem nuyu Baay Ibrahima Thiam te yandu fa moom, ne ko maa la yebal fa moom, lu mu xam ci Cheikh Ibra na la ko wax, nga di ko bind ba ngoon jot nga dellu si. Keroog ba ma fa demee ba wax ko, dafa jël kaala gi mu yoroon daal di fas ci ndigg li, aw tàngoor dikkal ko, bu demee ba fële dellusiwaat ñëw fii, daw ba fële dellusiwaat ne ma ah da nga bind ba sonn de kon.
Cey waa ji de.
Ne keroog ba ko sëñ Bamba wàccee ci Daaru Salaam day, muy yab jox ko ndigalal muy dem Ndar, la sama baay jël ma jébbal ma ko, mu yóbbuwaale ma Ndar, ne ma Ndar googee fa la ma jublu la penku, maag diw ak diw ak diw ak diw.
Cey.
Waaw, daal di ne sax ba mu nu defee loolo, daf nu ne dem leen ci Alaaji Malik mu ñaanal leen, mu tafli leen. Ne ban demee Alaaji Malik tafli nu may nu ñaari dërëmi ngurd ca Ndar.
Cey ca Ndar.
Ma ne ko ah kon Alaaji Malik ak maam Cheikh Ibra, mu ne ma daanaka kenn lañ woon. Waaw, Baay Ibrahima Thiam ne ma Cheikh Ibra ak Alaaji Malik daanaka kenn lañ woon.
Xaritoo lool.
Waaw, seen xarit jaxasoo na woon, jaxasoo goo xam ne ma daal di ne ma ah ma wax la lu ëpp loolu. Alaaji Malik ñëw na kër Cheikh Ibra nekk fa ba waxtu timis jot, Cheikh Ibra daal di ne Ibrahima sogg, mu ne ko Faal, mu ne ko noddal.
Cey waa ji de.
Ibrahima sogg noddu, Cheikh Ibra liqaam, Alaaji Malik jiite leen julli timis.
Cey.
Ne bañ sëlmalee ku ñu wax Ibra Fay di taalibe Cheikh Ibra bu màndi, lu ne mu di ko wax Alaaji Malik ci jiite gi mu jiite Cheikh Ibra. Ne Cheikh Ibra woo ko tër ko ci suuf di tibb suuf di sotti ca gémmiñ ga muy sàqami, waaye teewul lépp ma ngay wax rek.
Ndeysaan. Cey waa ji de.
Waaw, kon lii sëñ Sidi Moxtaar bëgg muy ànd gi, mag ñi moom kenn lañ woon. Xanaa gannaaw gi la am ñeneen rek ñu indi yooya, waaye mag ñi moom kenn lañ woon.
Waaw. Kenn lañu woon waaw jaxasoo woon nañ lool.
Cheikh Ibra dof biñ ko mujj yit muy dof bu jigéen ngir bëgg mu faj ko, mu ne leen sëñ Bamba daf maa tere faj dof, da leen yót leen ko limaamu.
Seydina Limaamu Laay.
Waaw, Cheikh Ibra yót leen ko limaamu dana ko faj moom, waaye man sëñ Bamba tere dama faj dof.
Cey.
Saan.
Mag ñi kenn lañ woon, réeroo wuñu woon.
Mukk.
Sa maas gii nag ñoo dool dara, xamuñu dara, di jaxase rek.
Yaa baax.
Dañuy ànd ak rési ñu won ñu benn élément boo xam ne dañuy barkeelu rek ci jëmmi sëñ Abdou Sakkoor Fall, nga xam ne moom moo nekkoon juróomeelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall 1980 ba 1984, maanaam ñeenti at wutu na ko Cheikh Ibra.
Barkeelu. Sëñ Modou Aminta.
Defe naa image bii ñu leen di fas yéene ànd ak yéen pour ngeen xool ko, barkeelu ci jëmmam 1983.
Li tubaab naan lu inédit.
Waaw.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Baye Mbaye, tey jotaay bi moom macha allah ci maam Cheikh Ibrahima ndigal. Sànq liñ la dégg nga wax Cheikh Moussa Ka, ñu ngi koy ziar bu baax di ñaan suñu borom yokk ngërëmam te defal nu ngërëmam, yàggal fi njabootam gi bu baax a baax.
Amiin barke Cheikh Ibrahima.
Lii nga xamante ni nettali na ko si diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, wane na ni kon ñaar ñii kat fi ñu àndee du fi fépp, seen ànd yàgg na lool. Waaye ndigalu Serigne Touba bu ñëwaan, ni mu si doon jëfee, mel na ni maanaam farloog passeef gi mu ko doon defee ak bañ kaa yemaleeg dara.
Ndeysaan.
Baye Mbaye, tey noo ko jàngatee sunu jamono ji?
Ni ma koy jàngate lu ñëpp jàkkaar lool la. Ndax mënees na ne fi mu ne ay sëtama fi ne, du doom yi dem nañ, sët yee fi ne.
Wér na.
Xoolal sët yi ni ñu defee ndigalal sëñ Tuubaa. Kër goo dem Cheikh Ibra fa ne, loolu kenn amu ko ko dul Cheikh Ibra.
Cey waajur.
Déedéet,
Ndono li dara raabu si.
dara dara.
Macha allah. Ci
Kër goo dem mën ngaa waat ne Cheikh Ibra ci biir kër gi, ndax la Cheikh Ibra daan def koo kenn ngi def fukkam
Cey waajur. Cey.
te ñu ëpp fukk.
Waaw, fukki buntu kër ak lu topp.
Ah waaw, fukki buntu kër yi moom topp na.
fukki buntu kër ak lu topp.
Kenn ku ne yaa ngi def loo xaye fukk ci ne la Cheikh Ibra daan def,
Ndeysaan.
te ay sët lañ. La Cheikh Ibra doon def seeni baay di ko def, ñi ngi def fukkam. Loolu nag kenn ku ko Yàlla jagleel ku dul Cheikh Ibra amul ci mboolem ñi toppoon sëñ Bamba.
La ilaha illallah.
Lu ëpp fukk ñoo xam ne kenn ku nekk mën nga lu ëpp. La ka doon liggéeyal sëñ Tuubaa lam am mën nga fukkam lu ko ëpp. Ku ko ci xam na ma ko wax.
Amut kay. Ndeysaan.
C'est ci.
Foofi dem fekk muy Cheikh Ibra mu fees del.
Ndeysaan.
Màggal gii ñuy wax nii di ndigal li ak koor gii nu génne ak gàmm gii nu jëm, tabaski yi, lenn lu ci nekk xoolal njaboot gi Cheikh Ibra li ñuy joxe.
Ndeysaan. Tabaski. La ilaha illallah.
Xoolal koor gi li ñuy joxe. Xam nga ne sëñ Amdi Xadi moom li muy def ci ajjuma ju ne doyoon doy ëpp na sax ci weer.
Waaw, wax loolu de moom lim gëm.
Nan waxal yàlla rek.
Moom Lim gëm mooy ku yokkut yaa wàññi.
nan waxal yàlla.
Nee na ku yokkut.
Sëñ Amdi Xadi li muy def ci ajjuma, jenn ajjumaam ju ne, barke sëñ Tuubaa, ëpp na weer.
Wér na.
Nee na ku yokkut yaa wàññi de.
Waaw.
Waaw.
Keneen di ko def, keneen di ko def, keneen di ko def, keneen di def, keneen di def. Foo dem fekk muy Cheikh Ibrahima bu fees dell. Loolu wax dëgg yàlla ca foofu rek la jóge. Ndigal la nga xam ne Cheikh Ibrahima, ndigal lu mas a jóge ci sëñ Bamba, moom mu daal di cay taxaw ba ne ko sëñ Tuubaa bëggee mu defee ko ni. Loola moo waral lii am.
La ilaha illallah.
Su ko day naagaloon kon tey sëtam yi lii ñu man duñ ko man. Da koo day naa la gu waaw, da ko doon def na ko borom bëggee.
Te sax bi ba li sëriñ bi nekk ci géej gi yëpp it mi ngi koy wëlbati ko di ko jox ndigal, ndax dégg naa leetar boo mas a wax ne mas na ko bindi Cheikh Ibrahima Fall, loolu ndigal la woon.
Waaw, ba tey mi ngi fii. Ndax Cheikh Ibrahima, sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, dafa bari lu mu dénk Cheikh Ibra, lu mu ko dénk.
Ci
Bokk gi, lépp luy defar ak bokk ñi ma bokkal, nang ci tëye. Njaboot gi ma fi bàyyi te wàcc ko ci loxol maam Thierno borom daaru, nang ko ci jàppale.
Ndeysaan.
Ci yoon ji.
Waaw, yooyu yëpp da ko daan def. Loolu say demee ci Minanul Baaxil Xadim, téere Sëriñ Basiiru Mbàkke, mi ngi fii ci biir.
Wér na. Wér na.
Wa man kay li ma la lu ma la wax lu nekk mbind maa ngi ni wa kaana sayxu Ibrahima Fall.
Si.
Ndeysaan.
Dafa jëkk sax ne kuntu ataaddasu maahu yawman fi xaami fa sakara qaraibu fa qulna lahu fi salika fa qaala ma zaaka ila min karamati sayxina al adidi fa ana al yawma nayaftu ala sabxiina wala ansu bi futuuri. Sëñ Basiiru moo bind lii, nee na booba day waxtaan ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ci naafila gi sëñ Daam Abdourahmane Lo di naafila alxuraan, mu di ko def ñaari rakka. Alxuraan, waaw, sëñ Daam àggoon na ci alxuraan ñaari rakka la koy def.
Ci
Te sax day dem ba xam ne alxuraan kenn mënu koo def benn rakka, ndax Baqara lay tàmbalee ba mulki, mu door a sujjóot.
La ilaha illallah.
Ci yoon
Ne mi ngi bëgg a wàcce kat ci benn rakka, benn taxawaay, mu door a sujjóot.
C'est te te
Si.
Waaw, te loolu bi mu koy def, sëñ Basiru ne na yefta ala sabina, am na 70 at
La ilaha illallah.
di ko def. Mu di ci waxtaan ak moom. Mu ne ko waaye ñaan nga ma ñaanoon sëñ Tuubaa day door a nangu, ndax ba ma jaay nekk sëñ Tuubaa jébbal ko sama bopp, dama ne ko woon damaa bëgg nga may ma jaamu malaayika ak muñ ak suuf ak tabek asamaaw.
La ilaha illallah.
Sëñ Daam Jaamu malaayika, muñ ak suuf, tabek asamaan.
Jaamu malaayika. La ilaha illallah.
Yetti lii la sëñ Daam Abdourahmane Lo jaayante woon ak sëñ Tuubaa. Mu ne ko loolee nag mooy door a mooy moom la sëñ bi door a nangul, ndax alxuraan mën naa koo def benn rakka, waaye dafa jaaduwul, kenn waru koo def. Mu di ko def ñaari rakka. Sëñ Basiiru di ci waxtaan ak moom di ko ci yéem, mu ne ko déedéet, bu ma yéem, ki mat a yéem mooy Cheikh Ibra Fall.
Est-ce que
Sëñ Daam Abdourahmane Lo wax ko ne ko ki mat a yéem mooy Ibra Fall mi ngi nii. Wala su bi ahjab bi min Cheikh Ibrahima Fall.
Ci yoon ji la.
Kuy yéem rek yéemal Cheikh Ibra. Loolu la ko sëñ Daam Abdourahmane Lo wax. La si yaqumu bi xidmati sayxi wa xidmatil muslimin, ki nga xaye moo taxawoon ci di liggéeyal Serigne Touba ak di liggéeyal jullit ñëpp.
Ci c'est te te te.
Waaye tamit fa alayhi abnaul umaraa wa banaatul afaay, doomi buur yëpp di daje ci dajaloo fi moom, mu di leen tarbiya, di leen yóbbu ci yàlla, di dimbale mboolem ñu lompañ ñi. Wa miiru doon ahlu tarbiyati la sina laa soxla lahumu ila islam, murit yi nga xam ne amuñu dara benn yitte bu dul lu yéwénal seen bakkan, wa tathirul xalbi ak luy laabal seen xol.
Ndeysaan.
Wa ma kulli laylin wa nahaaran wa yuraqi himamuhum kulluhum ila talabi ridal mawla. Ñoom ñëpp ñu ànd ak Seex Ibra ci guddi yi ak bëccëg yi di sàkku ngërëmal yàlla.
Ndeysaan.
Kon wa saqara llaahu lahul umaraa wa xawalahum, nee na yàlla tàggatal ko mboolem buuri addina yi moom Cheikh Ibra ak buuri addina yi nga xam ne ñoo gën a doy waar ñëpp. Waaw, mu ne wa kaana Cheikh Ibrahima Fall fi Ndar yabxasu an seyxina wa an ay baladin huwa fiihi. Loolu mooy coono yi mu Cheikh Ibra doon sonn bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi ngir bëgg a xam fu mu nekk. Loolu def nañ ci ay waxtaan bu dul benn du ñaari. Wa yukallimu dawlata wa yubayyinu lahum haqiqatahu, muy waxtaan ak waa nguur gi, dawla, waa nguur gi, gouvernement bi. Cheikh Ibra dem ba ca ñoom Di waxtaan ak moom.
Ndeysaan.
Waanu waasixun bi an daw xaala moohu lama asxaw wusaati wow. Nee daana waxtaan ak borom Ndar ne ko damaa bañ da bëgg nga dégg ma déglu te ba bul déglu rambaaj yi.
Ndeysaan.
Bul déglu rambaaj yi nga xam ne dañ laa rambaajee ak Serigne Touba te liñ la wax ci moom bokkut ak la ne ca moom. Moom Yàlla yi kese la.
Ak wér.
Kon yu mel noonu yursilul xalaaya kasira li Seex Ibrahima mu ngoog nee na mooy ki nga xam ne danaa yónnee ay addiya mbaam Ceerno Ibra Faati borom daaru. Mi ngi nii sëñ Bassirou ko bind. Yursilul hadaaya kasirati li Seex Ibrahima. Wa salika ana sayxanaa radiyallaahu anhu awsaahu. Ne sëñ Tuubaa moo ko dénkoon. Moo ko dénkoon ne ko njaboot ga ca
Maam Thierno.
kër maam Ceerno Ibra Faati dimbale ko ci jàppale ko ca.
Ndeysaan.
Yor lu yor njaboot gi.
Sëñ Tuubaa.
Neen da ci daan yónnee ay addiya yu bare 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 bari moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mawunatil iyaali inda Cheikh Ibrahima wa bi shillati man kaana tal samuhu fii ak di jokk ak bokk ci samay bokk di ma jokkal bokk.
Ndeysaan.
Sëñ Basiru ne fa inni nee na man lam asal atasakkaru tilkal ahmadi saqilati. Sëñ Basiru ne du ma fàttaliku, du ma dañ mukk di fàttaliku addi yu bari yi nga xam ne Cheikh Ibrahima da ko daan jël di ko yónnee Mbàkke Bawol ci Maam Mor Jaara mi mbokk ak sëñ Tuubaa lépp. Mu ngi nii. Shaqilati li kaana yursiluha ila Mbàkke wa jala ila hadaya li seyxi Mamar Jaara li sillati wal birri bi niyabati an seyxina, te loolu sëñ Tuubaa ko dénkoon.
Sëñ Maam Seera Fall.
Kon Cheikh Ibra moom
La ilaha illallah.
fi mu jaar ak li mu liggéeyee sëñ bi, kon moom da doon liggéey Yàlla ñooñ sëñ bi ñëpp.
Ndeysaan.
Dafay mel ne sama sang ba di sëñ Mor Mbaye Cissé la ma soon a wax.
Ndeysaan.
Daa wax ne soo dee wut lu baax, wut ko ci ñëpp.
Ndeysaan.
Ci boo dee wut lu baax.
Wut ko ci ñëpp. Kër ga nga ne, fexeel ba ñëpp gërëm la.
Ndeysaan.
Daldi ne mi ngi mel ne ngay tàngal ataaya, am nga suukar, am nga warga, daldi ne jekk naa mës laa woog ndox këriñ ak ñuulaayam boobu nga saaga ko, nee naanu goo warga.
Wër na de.
Sëñ Mor nee na naanaa ki ci mën a ñàkk sax jubóol ak moom, ndax bu ci demee dana am geneen xet gum ci indi ak beneen caf ko. Kon sooy wut ngërëm, wutal ngërëmal ñëpp. Cheikh Ibra noonu la doon doxe moom.
La ilaha illallah.
La ilaha
Ci C'est
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Cheikh Ibra Fall boori jàllaay. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Yàlla jëlal. La ilaha illallah. Cheikh Ibra. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall wàccal góor ñi daan nga leen Fall. Jam ñi yaa leen ginde. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall wàccal góor ñi daan nga leen. Tey ku jëkk Fall day baale. Jaaraama maami Cheikh Modou Moustapha Fall. Cheikh Ibra Fall lii lépp Fall dayow Fall. La ilaha illallah. La ilaha Illallah, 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 la ilaha illallah. Faal Njaga Yaram, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faal Njaga Yaram, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall moom la jàppoo Fall bara góor ñi Fall def leen ni ñu màggal Seydi Ibrahima Fall, la ilaha illallah. Addi Cheikh Ibrahima Fall.
Ak Cheikh Ibrahima Fall naka jekk ci ndigal la mas di moom la mas a dund ba tey jii. Firnde li mooy li sëñ Omar Doumbouya wax, ndigal la ngi bàyyi ko ci barabam, muy addiye jooju di dem ci ki fi nekkal di joxe addiye ba tëdd sa barab di joxe addiye, moom ci maam Cheikh Ibrahima Fall rek lañ ko gisee.
Waaw, ci moom rek lañ ko gisee. Moom léppam day sëñ bi moo tax. Cheikh Ibra ma la ma sama sang ba waxoon, sëñ Mor Mbaye Cissé rek. Daf ne ma woon Cheikh Ibra Fall ak sëñ Bamba xam nga nuñ demee. Ma ne ko ah, loolu di bëggoon naa koo xam. Mu ne ma day mel ne doomu guro. Ñu ŋàdd ko, buñ ko xaree yaari ŋàdd lay doon. Wii ku sant Fall yéey ko, wii ku sant Mbàkke yéey ko. Waaye mu ne ma benn doomu guro bee. Kon sëñ Mor ma ko wax, dama naa leen moom laa gëm. Waaw, moom laa gëm.
Ndeysaan.
Waaw, ma sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra noonu lañ mel. Ba doomu guro la ñu ŋàdd ko. Ŋàdd wi ku sant Mbàkke yéey ko, wii ku sant Fall yéey ko.
Ndeysaan.
Waaw. Ku ko mas a tawat bët yuy metti, Cheikh Ibra Fall la koy faje. Waaw, sëñ Mor Mbaye Cissé. Ku fa mas a ñëw naan damaa wànnen wala samay bët daay may, dafa ne sëñ Cheikh Ibra rek a gis sëñ Bamba.
Cheikh Ibra rek a gis sëñ Bamba.
Waaw, juróom-ñaari Cheikh Ibra Fall lay wax. Waaw, tafli la ko. Say bët wér. Mu ne la dee ko wax, su fekkee gëm nga ko ni ma ko gëmee, bët yoo ko tafli dana mu wér.
La ilaha illallah.
Juróom-ñaari Cheikh Ibra.
Juróom-ñaari Cheikh Ibra Fall.
Moom la doon fajee bët.
Moom la doon fajee bët. Ne bëtub Cheikh Ibra rek a gis sëñ Bamba. Moo ko gis di. Moo ko gis. Ku ko ruyut doo dem. Ba addunay tukki. Kuy ruyut Cheikh Ibra doo am dara. Ku ko ruyut doo dem di. Ñooñu adduna ñi sax da ngay ku ci am ko la nangul dañ naan diw mooy Baye Fall ab diw.
Waaw.
Am déet, maa ngi koy dégg de.
Am na, dafa am sax kay.
Waaw.
Baye Fallu président ak Baye Fallu.
Waaye maa ngi koy dégg.
Ni kay ñëpp ne nii kay bàyyi may daanaka kenn ku ne wut nga sa Baye Fall teg rek.
Waaye Baye Fall yombut nag.
Waaw, yombul de moom.
Baye Fall.
Waaw.
Yombut de.
Waaw.
Wax ko de moo gën a yomb doon ko. Ah, Baye Fall moom ndigal rek a koy moom. Du moom ci boppam dara. Man laa mi ko nëf soo wala yimli ko say an. Moomu dara, dara moomu ko, ndigal rek. Ndigal rek. Waaw. Ndigal rek.
Ndigal daal du si.
Cheikh Ibrahima ci loolu rek li wéyoon. Ndigal li ci la nekkoon, mësu koo bàyyi benn yoon. Njariñ gi ngay wax. Bi mu ci ñëwee itam noonu rek la dekkoon. Yetti at la ko sëñ Tuubaa jëkke adduna. Yetti at la ko sëñ Tuubaa la ko Cheikh Ibrahima mujjee adduna. Seeni at tolloo képp di 75.
Ñoo bokk luñ dund.
Waaw, ñoo bokk luñ dund. Yetti at la ko sëñ Tuubaa jëkke njaareem. Cheikh Ibrahima jot ndigalal sëñ Tuubaa mu ñëw. Fekk si ko njaareem. Waaw. 12 la sëñ Tuubaa ñëw. 13, 14, 15. Cheikh Ibrahima ñëw.
Ndeysaan.
Nekk ci ndigal. Bo bëgg na sëñ Tuubaa ba seey ci moom. Bu ko sëñ Tuubaa wooyee buy ñëw day ànd ak sëñ Yaaram Mbay ak ñooñu leen dee leen déglu, ndax man su ma nekkee fi sëñ Bamba dootuma xam lu muy wax.
Ci waaw, ndax xër gi.
Ndax xër gi. Ndax sëñ Blaat noonu na lu nit bëgg, su mbëggeel gi wéree, loola dal koy bëgg a moom. Man sëñ Blaat ko waxoon. Sëñ Blaat neen na lu nit bëgg su mbëggeel gi wéree, loola daal koy bëgg a moom. Bu dul yàlla nag di musibaam.
Ci waa ji.
Loolu la ca teg.
Ndokk.
Daal di ne kon nan ko ñaan moom Yàlla moomee mu nargannu ca yoon wa nga xam ne bu nu ca nee nollu ba ne rekket ak moom, amul benn baat bu muy wax ak moom budul yaa ibaadi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon.
Ndeysaan.
Ndeysaan, est-ce que
Ci waa ji.
Ak bëgg dafa am solo. Alxal bu kal maliki, xol mooy bëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xol mi ngi mel ne buur ci yaram, mooy buuru yaram. Alxal bu kal maliki fil ahlaayi, xol mooy buuru yaram. Mahma tamil yamil, lu mu jeng jëm ca rek cër yëpp ay jeng jëm ca loola.
Ndeysaan.
Moo tax Sëñ Tuubaa ne xol mooy xoolukaayu Yàlla. Nit ñi ñooy xool li nga sol ak ni nga mel ak yooyu, waaye Yàlla moom fi muy xool mooy xol bi. Fa rabbu yansuru ilaa ma batana wal xalqu yansuru ilaa ma allana.
Ndeysaan.
Loolu la Sëñ Tuubaa bind. Barabu xoolukaayu Yàlla boobu nag ni ko Sëriñ Tuubaa joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dara sëfatut fi moom, dara neexul ci moom, noonu la ko Cheikh Ibra joxe Sëñ Tuubaa ba soxlawul daraam dara.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ci.
Dara neexul ci moom, dara sëfut ci moom lu dul ndigalal Sëñ Tuubaa.
Ci.
Cey.
Sëñ Tuubaa dara neexatutoon ci moom lu dul ndigalul Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa
Ndigal Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallam.
Ndeysaan.
Waaw, Cheikh Ibra itam foofu rek la nekk, mës ta nekk feneen.
Ndeysaan.
Waaw, njaarim googu saa su ma saa ñëw sëñ bi woo ko wala mu yónnee ndigal ci moom, ni ñu waxoon rek ndigal li da ko gis nga ba mu fi melee dënnam bi mu yoroon tàngoor bi nga xëy dënn bi léeg-léeg mu daa dikkal ko mu daaneel ko. Ñu wax ko sëñ Tuubaa,
Ndeysaan.
ne sëñ Tuubaa dina dënn ba mu yàgg mu ne ci Ibra Faal de lu metti ca yaramam ma liggéeyal ma rek ko waral.
Laa ilaaha illallah.
Ci waa ji.
Ndeysaan. Cey.
Ibra Faal de lu metti ca yaramam wa liggéeyal ma rek ko waral.
Ndeysaan.
Ibra Faal de lu metti ca yaramam wa liggéeyal ma rek ko waral.
Ci.
Waaye faye naa ko, sànni naa ko foo xam ne su fa xattar bi ko woon jëm si suuf ba addunay tukki du agsi ci suuf.
Ci waa ji. Ay foofu sori na Baye Mbaye.
Laa ilaaha illallah.
Ah, foofa sori, foofa sori,
Wallaay
Ci waa ji.
foofa moom rek ko xam,
booba sori.
Seet.
Ndeysaan.
moom rek ko xam. Fa mu ko sànni kenn aggu fa, góor aggu fa,
Ku ndax Yàlla.
Ci.
góor aggu fa.
C'est
Cheikh Ibra ëllëg lañ koy xam, waaye billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa adduna mënuñu ko fee xam.
ndeysaan.
Déedéet,
Ci waa ji.
adduna mënuñu moom mook sëñ bi kenn lañu. Moo koo ñëw di ko wër, boo ko xamutoon noo koy wëree? Ñoom buñ nax nit ñi, buñ nu nax, buñ nu nax.
Ndeysaan.
Kuy jóg ko ku ñëw nga ñe moom lay wër, jóg di ko wëri, foo ko xamee woon?
Ci.
Cey.
Koo xamoon di
Waaw.
Ndeysaan.
Ci.
xamante woon nañ fu dul fii ci addina jii.
Fudul fii, waaw. Ndeysaan.
Waaw, li nga waxoon sànq rek, dañoo ñëw ngir dimbale doomu aadama yi.
Ci waa ji.
Képp.
Nun nag ndokk, waaw, nun ndokk.
Alhamdulilah. Alhamdulilah rabbil alamin.
Baye Mbaye doguñu la. Dafay mel ne nag xam nga màggal gi yegsi nañ ci.
Waaw, accident
Te ndigal la loo xam ni ku tedd ki sunu yaakaar moo ko santaane woon. Ndigal loolu itam du ñàkk Baye Mbaye dina ci am lu mu ci leeral tuuti. Ndax mel na ne sax fi ne gis nga wàccaay wi tey fi ne Baye Fall yëpp ñi ngi war a takku jëm ci mbalem Touba bi, lépp rek ngir seetal dëkkub Serigne Touba bi.
Waaw. Waa ji bale dëkk ba ndeysaan.
yoonu tarbiya ñett yooyu ko sos. Yoonu tarbiya ñett a ko sos: buub, taxan, root.
Cey. Buub taxan root.
Moo sos yoonu tarbiya.
Macha allah.
Ñi jëkk doon tarbiya wu di liggéey, loolu rek lañ doon muritoo. Taxani Sëñ Tuubaa ku ko taxanal doo dem sawara.
Alhamdulilah.
Waaw,
Cey.
ku ko taxanal doo dem sawara.
Cey.
Ku ko rootal maru alaaxira doo ko gis. Te alaaxira lu fa waay joxe am ndox ko ëpp doole.
Wër na.
Loo yónnee nit ku ne alaaxira nga di ko saraxeel, saraxeel ko ndox mu sedd ci ëpp doole.
Ndeysaan.
Waaw,
Cey.
buub ku ko defal Sëñ Tuubaa set nga, doo di am bàkkaar.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo sañ, moo sos yoonu tarbiya. Buub,
Taxan root.
taxan, root, looloo sos yoonu tarbiya.
Macha allah.
Kon su màggal gi dee ñëw, ñuy dajaloo njabootu Cheikh Ibra gépp ànd fas yéene bale lépp loo xam ne lu tilim la ci kaw suuf si, ñu dindi ko ba mu set.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu mooy li am solo.
Ndeysaan.
Gasoil bay doxal wata yi,
Waaw.
Waaye la ñuy lekk itam mooy doxal taalibe yi.
Ndax kon Baye Mbaye, loolu mun nañ si déggee ni maam Cheikh Fall war na yoon wi. Ndigal bu jógeen Sëñ Tuubaa, maanaam xaarul ci maanaam dara jóge si
Déedéet, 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 déedéet.
Waaye lépp moo koy fàggul.
Lépp moo koy defal boppam, lépp moo koy fàggul boppam, lépp moo koy fàggul boppam.
Tey njabootam jiit noonu la ñuy def.
Te njabootam jiit ci loolu lañ nekk.
Kon taalibe
Waaye nag taalibe yi ci loolu lañ ne. Waaye nag bayit wii ngeen de fii ci Cheikh Ibra, loolu rek mooy li am solo. Waqali awaa ija la siina daamoo fii xidmati yi.
Waaw, waxam loolu.
Wahab lahum maaraamoo.
Ci waje.
Loolu kay ci la lépp ne.
Waaw.
Fajal aajo yi ñi sax ci di ma liggéeyal. Fagu. Te la ñu bëgg lépp itam nga defal leen ko.
Inna lazina saara'u li xidmati.
Kon liggéey bi mooy li am solo.
Ci.
Te it Yàlla man amila la wax.
War na de.
Man amila la wax.
Ku jëf.
Waaw, man amila, ku jëf rek. Xam nga jëf dong nga mën a xool gis ko. Waaw, waaye lu dul ay wax rek mënoo koo gis.
Te Cheikh Ibrahima kenn du fay wax di bàyyi jëf.
Di leen ñaanal Yàlla it ci barkeb Sëñ Tuubaa ak liggéeyu maam Cheikh Ibra, suñu borom guddal fan yi.
Amiin barke.
Te wéral yaram yi.
Amiin, amiin.
La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lamp Fall Baabul Muridina ci kuréel Fall yaa ko